Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Ahmadou Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall, xalif général kul Baye Fall, mi yàgg tànn wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ñoom saa su ne. Di sant bu baax a baax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Senior, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir baax. Kooku nee naa leen sama maara la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram. Yi ni ngeen nag jotaay jàngkat di am talaata bu jot 10 heures jàpp 11 heures, ki leen koy présenté Sa Touba borom ndaamaatu moo leen koy présenté chaque talaata bu jot jàpp 10 heures. Bii di ñëw nag, xam naa la 2024 bi dañ koy changé, dañ koy def alxames bu jot wala ajuma ji jot 10 heures jàpp 11 heures. Nee naa leen foofu rek ngeen ko mën a amee si Leral TV, tabaarkàlla. Tey nag suñu gan, suñu xarit la, suñu wëllëre, suñu am na jàmm, moom la ñu àndal, Serigne Cheikh Seck bu Touba Ndindi. Ñaan temps yi moom damaa dugg Ndindi rek taw faa génn. Di siyaar bu baax waa Ndindi yëpp, ñu ngi leen ñaanal jàmm baax baax. Di sant bu baax a baax sama invité bii di ñëw, ñu ngi koy siyaar bu baax, nee naa leen surprise lay doon, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Damay bàyyi seen Cheikh Seck mu daal di nuyoo ñi seetaan Leral TV, say soppe ak ñi seetaan Leral TV. Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sa Touba, ñu lay ziar, di nuyu mboolem askan bi yëpp rek, nuyu waa kër waa télévision bi Leral TV.
Leeri.
Waaw, leer gi. Ñu lay ziare bu baax a baax, di ñaanal kilifa gi. Suñu borom dolli ko xéewal bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñu lay ziare yow itam Sa Touba bu baax. Mboolem ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuñ kenn rek. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Serigne Cheikh Seck, moom la ñu àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat yi di am talaata ba jot 10 heures jàpp 11 heures. Tabarkalla, Sa Touba di leen ko présenté. Alaaji Modou Sarr moo nekk ci caméra bi tey. Nee na Alaaji Modou Niang ñëw fi, Alaaji Modou Sarr moo ko wuutu. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, xam naa ci kanam tuuti moom dañ ko gis, di ko ñaanal bu baax a baax. Kooku nee naa lu émission moo def rek moo ko caméra, waaye tey moom Alaaji Modou Sarr moo fi aw. Amar Baye Fall, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax personnel bi fi nekk yëpp, di leen ñaanal 2024 jàmm. Nee naa leen feet bu bees la, ay émission yu bees dàq dana fi amaat fii si Leral TV. Nee naa leen ay ñoom Souley Fall, ay Soxna Jaar bu sa Soxna Ndey Njaay, Soxna Atta Jee sax xam naa da ngeen ko fi gis, moom it Alaaji Baye Fall Thiam, moom it mu ngi ci kër yi di fi yëngu, Alaaji Modou Niang, ñun ñëpp. Nee bu ma limee damay jëm, dama dul matal, tabaarkàlla. Ma bàyyi seen Cheikh mu yëkkati tuuti xasida rek, bu ko defee ñu ubbee ko lii di émission Jotaay jàngkat yi, bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad borom Tuubaa. Yaa zal jalaali yaa mutaxayni yaa xayra waayni hajim du'aay. Yaa zal jalaali yaa mutaxayni yaa xayra waayni hajim du'aay. Salli wa sallim ala al-mutaayim wa kulli yaasin bila intihaay. Salli wa sallim ala يا سر وجودي كل بجودي وجل وجودي فوق اللداي أبو الوداد للمراد يا من أفاد بلا كراي. أبو الوداد للمراد يا من أفاد بلا كراي. أبي برورا نخرورا عبدا سرورا بكل راي. فاذكر خلامي ومر كلامي بلا ملامي ولا امتراي.
Jërëjëf Serigne Cheikh Seck bu Touba Ndindi, moom lañu àndal seen émission jotaay jàngkat yi, di ziare baax soxna Soda Sène. Sànq bi muy ñëw rek doon na ma remercier bu baax sa baax ci émission jotaay jàngkat yi. Ñoom it dañuy safoo li di émission jotaay jàngkat yi, ñi safoo émission jotaay jàngkat yi, ñu ngi leen di ziare baax, di ziare baax soppay Sa Touba, groupe bu soppay Sa Touba. Ñu ngi leen di ziare bu baax, képp ku nekk sa kër gi rek ñu ngi lay ziare bu baax. Ba li may damay juum waaye dama dul matal. Ñu ngi waajal Porokhane édition 2024. Nee naa leen am na émission yi ñu si war nar a am rek, képp ko am daayira boo xam ne nar nga ko ñu waxtaanee lan mooy Soxna Jaara Buso ak lan mooy Porokhane, incha Allah da ñëw fii si Leral TV, mbaa ñu fekk ci la rek, mbaa ñu fekk ci dañuy ànd suñu cameraman rek daal ni coow ñëw foofu. Bëgg nañoo xam ne kan mooy Serigne Cheikh Seck.
Waaw, Cheikh Seck de moom mooy taalibe rek, mooy Cheikh Seck mu Sëñ Bàmba rek. Waaw, di jëngu ci xasida yi. Doon dongo boo xamante ni rek moom dongo bi ñëpp la rek. Rawatina Sëñ Tuubaa. Waaw.
Serigne Cheikh Seck, loolu dugal si njàng mi?
Waaw, njàng mi de Yàlla dogal na lu moom lu mu doon la. Waaw, ndax.
Dama dégg ne ba ngay pël rek sa papa doon na jàng de. Nga jékki-jékki pël daal ne da ngay jàng.
Waaw, loolu am na moom. Waaw, loolu moom am na dëgg Yàlla, ndax su ma la xëyee rek di nga xam ni moom ñu alal xasida lañ. Waaw, ndax duma ko di ko nettali fenn. Waaye ñun moom ci xasida ci leen judd, ci leen yaru, ci leen lépp daal. Waaw.
Lan moo neex si jàng yi ba nga dugg si?
Waaw, comme ni ma la ko wax léegi rek, comme que da ngay dem maam ndegam da ngaa judd fekk sa waajur mu nekk ci. Waaw, timit noo mën a def timit waaw nga nekk ci rek. Waaye tiiw nag timit tiiw timit def nu ko métier, doon ko boole suñu métier rek.
Ndax am métier moo ko boole mu jàng.
Waaw, man cordonnier laa liggéey. Waaw.
Cordonnier ngay liggéey.
Waaw.
Ah, sëñ Cheikh Seck, gis nañu programme bi bari na lool si biir Touba ak li ko wër. Da ngay dem benn programme am yenn jàngkat yoo xam ne ñu ngi seqal jàmm. Am na jàngkat yoo xam ne ñoom it am na loo xam ne dañuy nekk seen diggante lu sew sew boobu, est-ce que yaa ngi ko dund?
Loolu de moom wax dëgg Yàlla dundaguma ko moom. Waaw, ndax damaa jàpp sama bopp maam képp ku ma la gis, ku ma gis ci jànkati xasida yi rek, muy sama morom, di sama mag, di sama ndijaay, di sama waajur, dama lay bëggal sama bopp. Waaw, dama lay bëggal sama bopp, jàpp la sama bopp. Bu fekkee te ki nga xam ne mu laa war a jox cër, dama lay jox cër bu mat sëkk. Moo tax daanaka yooyu détail yooyu noonu ak yu sew yooyu noonu, du ma ko gaaw a seq ak ñoom. Waaw.
Du ko gaaw a seq ak moom la wax tabaarkalla. Sëñ Cheikh Seck di rafetlu bu baax li nga wax, ndax jàngkat yëpp bokkuñu yem. Luñ naan bu ñëpp bokkoon yem, kenn ku ne nga gedd sa cër, xam na ko wolof Njaay di waxee noonu daal. Waaw, sama kàllaama daal, maanaam wolof daal daa mel ni dama ko xawut a miina ko. Waaw, sëñ Cheikh, kañ ngay roy?
Seexuna.
Seexuna.
Seexuna Mbaj.
Seexuna Mbaj ngay roy? Yow daa mel dégg Seexuna Mbaj de.
Ah, ñu ngi ci nam na bi.
Sa papa kan la daan roy?
Papa, ah, moom nag ci jànkat yi mag yi la moo tax.
Muy kan?
Am di sekk jànkat.
Mu laa roy. Daan naan nag moom ay programme wala daa jékki-jékki rek roy?
Bu baax, bu baax a baax, maanaam ku ko dégg moom da nga xam ne moom la. Waaw, ñu ko xam xam na bu baax a baax. Waaw.
Papa daan na ko fanaan ay guddi.
Ah, ci wér-wér. Waaw, daan na.
Est-ce que mën nañoo xam ñaata programme la fanaane bu dee xam nga ko?
Mun ma ko jàpp moom, waaye maa ngi bàyyi xel ci yu bëri loo xamante ni daan na teg lu mat weeru lëm wala ñaari weer. Du jaar ci kër ga.
Daan na génn.
Waaw, du jaar ci kër ga.
daan na am Programme génn wala?
Su fanaanee fii tey, bu xëyee fa muy jàngewaat ëllëg fa lay yendowaat. Fanaan bu seet mu jàllaat feneen.
Lan moo la neex Serigne Cheikhouna Mbaj mi ngi roy?
Waaw, loolu moom suñu borom moo koy def, ndax Yàlla dogal na Sëñ Cheikhouna moom, ba ma dooree commencé ba léegi moom lay roy. Mu kenn ku may royaat tamit. Waaw, ca wax dëgg Yàlla, jaar naa ci ñu bëri nag moom, ci ñu bëri, waaye teewul.
Ñu bëri ñan ak ñan, ñan ak ñan la?
Sëñ Mahmadan Taal.
Ak kan?
Waaw, ak Sëñ Cheikhouna rek.
Ah, ñu bëri ñi moo jaaxal di. Ñu bëri Ñaar yow daa mel ñaar nga fa wax gonde.
comme ça.
Te daa mel ne bëree guddi.
Waaw, bëriwul noonu, waaye ci ni ma la expliqué ne la ñoom ci ñi ma jot a jaar ci ñoo xam ne aw naa leen. Waaw.
Da nga leen aw.
Waaw.
Waaw, man yaakaar nga da nga ànd ak ñoom pour di leen roy rek.
Déedéet, ndax bu fekkente ni da ngaa jóg rek, waaw, nga am ci ko topp ndànk-ndànk. Waaw.
Loolu ñu la génnee sëñ Cheikh Seck?
Lu?
Ñu la génnee si ki nga toppoon mu njëkk avant ngay dugg si sëñ Cheikhouna Mbaj bi?
Waaw, boobu ñoo bokk koñ, ñoo jàkkaarloo kër.
Léegi anam?
Mi ngi fi ba tey.
Lu tax toppatoo ko?
Maanaam nit du lu maanaam ak noo xamante ni rek lu ci nekk rek ndànk-ndànk la. Waaw.
Jàngkat day làqatu rek. Jàngkat Tuubaa yi sax ak ña ma ko war a wax, ñoom dañoo xaw a mën a làqatu tuuti. Ah, sëñ Cheikhouna Mbodj, yaa ngi koy roy, est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy?
Sëñ Cheikhouna, waaw, mën naa laa wax ni la sax kuréel bu njëkk ba nga xam ni moom moo njëkk a démarré. Ci maanaam ci ñëpp, ci ñi ànd ak ñoom ci laa bokk, ñi nga xam ne ñoo ko sos. Daanaka ci laa bokk, mën naa la si wax.
Sëñ Cheikhouna Mbodj mas naa jug jàng nga toog, wala yow nga jug mu jàng nga yow nga toog?
De loolu mu amagul moom.
Amagul.
Waaw, loolu mu amagul moom.
Ah, ndax amagul? Yow yaa ko yéegul wala?
Waaw, déet, waaw, loolu.
Parce que moom moo ngi lay yebal si yeneen programme yoo xam ne yaa ngi fay dem.
Déedéet, loolu mu amagul, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon yow déggoo ko sëñ Cheikhouna Mbodj de.
Waaw, ñu ngi ci nam na bi rek. Ci jéem rek ba fexe koo dégg rek.
Ah.
Waaw.
Sëñ Cheikhouna Mbodj roy ko yombul de.
Waaw, moom jafe na.
Ni muy def baat bi, est-ce que yaa ngi ko def noonu sax?
Ñu def baat beeg yooyu noonu.
Ah.
Waaw, moom dañuy kii rek, diñ ci mën a gum gis ñëw. Dañuy def ndànk-ndànk rek.
Ah.
Ba mel ni moom rek.
Ci Yàlla.
Waaw.
Fan nga njëkkee jàng programme?
Programme pour.
Am nga programme ne xanaa?
Loolu moom àgguñ ca ndax ay gone lan ca, nekkagul loo xamante ni tamit danoo wax ni maanaam.
Gis naa ba gone yi ñooy engagé programme.
Waaw, loolu am na.
Ah.
Loolu am na.
Am yow da ngaa siiw goo yenn siiw yoo xam ne dañ lay jox programme.
Waaw, loolu moom am na ba tey xañ na. Waaw.
Da ngaa war a siiw nag nit ñi, wala ngay dem yenn milieu yoo xam ne est-ce que yow yaa ngi dem programme bu ñu woowut?
Mukk ci àddina.
Ah.
Du ma ko def.
Ah, jàngkat yi noonu la ñuy def de, bala ñoo xam ku leen xam. Faa ñu dem programme bu ñu woo.
Déet, moom mën ngaa téye sa bopp, am sa dignité bopp goo xamante ni.
Dignité taxul ñuy wax jàngkat.
Déedéet, déedéet.
Dignité mën ngay toog fi nga toog. Kenn du la woo.
Waaye doo dem fu la woowu.
Ah, mën ngay dem fuñ lay woo, fuñ la woo. Boo fa demee léegi nga siiw.
Déedéet.
Yéen kay yéen a bëggul a siiw yéen yenn jàngkat yi.
Waaw, am na, xam nga, am na ñoo xamante ni ñoom mën nañ ko. Am na ñoo xamante ni bu leen neexee mën nañoo dem, waaye sama classe gii nga xam ni doomi jàngkat lan, di maanaam deret jàngkat di dox seen yaram. Ñu judd ci njàng yaru ci. Daanaka jëru sax di xëccoo ngeen xëccoo bi. Ndax yàgg yàgg ci, yàgg yàgg ci nga jëm.
Ah, jàngkat yi moom képp ku bëgg a siiw daal, da nga dem programme muñ la woowut.
Waaw. Loolu li nga wax dëgg la. D'accord naa ci bu baax a baax, d'accord naa ci bu baax. Waaye man moom wax dëgg Yàlla, képp ku def sab tànt boo ma ko wax du ma ñëw.
Yow ma expliqué, ma jox la benn exemple. Nga sa kër ak kër gi nga jàkkaarloo ñu am programme, mu am benn programme ñu fàttali la ko wax, est-ce que da nga jug fa nga toog dem programme ba barkeelu fa?
Mukk ci àddina.
Da tax?
Du ma ko def.
Ah, ji daanaka ah.
Même koñ bi ma nekk, suñ doon defam ngont wala cant, ñëwuñ wax ma ko, sama néeg la tëdd.
Ah, lu tax loolu? Xanaa ak dëkkandoo moom xanaa moom daanaka ñëwut foofu kon.
Waaye dëkkandoo bu fekkente ne Xel day fatt, waaye ni nga ko fa mën a rombe dem di wuti beneen jàngkat.
xel day fatt.
Te jàngkat ne si biir koñ. Kooku même boo ko ñëwoon sax waxtaan ak moom sax, même bu jàngut tamit sax nga jox ko sa cër sax baax na.
Kon yaa ngi aw sa tànki bàyyi yooyu mu awoon.
Waaw, ñu ngi koy jéem de.
Ñu ngi koy jéem.
Waaw, ñu ngi koy jéem de.
Am nga sa air bopp booy waajal wala?
Air, sama air bopp moom amaguma ko moom.
Looy xaar?
Waaw.
Waaye dégg naa ko siiw du génn yenn air.
Waaw, loolu moom am noonu.
Ah.
Waaw.
Ah, ku siiw de dégg boo ñi siiw daal ñoom ñooy génne air, waaye daa mel yow daa mel ne sa dignité daal moom muy la yooyu yenn yi.
Waaw, moom da xam naa ne lépp lépp dana ñëw. Waaw.
Génne ko benn son.
Benn son déedéet.
Ah, looy xaar moom it?
Waaw, dañuy xaar ko maam lépp jot rek, lu jot rek yomb. Waaw, lu jot rek yomb.
Yaa ngi fanaane guddi?
Déedéet.
Foo jaar yéen ñu seetaan Leral TV, nee naa leen première chaîne d'information yi temps réel, tabarkàlla, nee naa la chaîne de lumière, nee naa Sénégal, Afrique, ñëpp koy seetaan di ko bàyyi xel. Nee naa leen wéy di abonné, tey sem tey partagé. Képp ku bëgg a sponsor émission bu nekk si kër gi rek, mën ngaa xool numéro bi nekk suuf écran bi, ngeen woote si, wala ngeen woote 76 463 03 98. Moo la jox leen numéro commercial bi rek, 76 735 13 78. Ñaari numéro boobu ku si aw rek, incha Allah commercial boobu dana àddu incha Allah. Ah, sëñ Cheikh Seck. Ah, man tey moom daa mel ni damaa amul lu may laaj ci internet sëñ Cheikh Seck, daa mel tey damaa tëj.
Waaw, laajal rek moom. Loo laaj rek ñu tontu la ko rek.
Ah.
Waaw.
Ah, sëñ Cheikh Seck, gis nañ programme yi biir Touba. Ñu am programme biir Touba.
Ñoom dañuy jàggaani yeneen dëkk def wut ay jàngkat bàyyi Touba gi.
Waaw.
Loolu lan ngay wax ñu koy def?
Waaw, loolu ñi koy def ñoom.
Am nañ ñu ne tuutal yéen waa Touba.
Du question tuutal sax.
Question lan la kon?
Maam ñu koy def ci boppam. Ñoo xamul seen bopp, ndax kenn ku ci nekk la ngay jéggaane am na sa kër. Bu fekkente la ngay jéggaane am na sa kër nag, mu mën di mel sax yaa ko mën a jàppale ba mu jóg. Waaye bu fekkente ni li nekk sa kër danga ko teg ne bañ ko jàppale woo ko, dimbali woo ko, yàgg yàgg la ngay jëli feneen du ma sa mel noonu. Waaye yow yaa ko ma yow mi dëkk yaa ko mën a jàppale ba mu dem.
Sëñ Cheikh Seck, jàng alxuraan?
Man jàng naa ci tuuti.
Mokkal nga? Dangaa cëppeelu?
Waaw, damaa cëppeelu rek.
Jàngkat yi cëppeelu bari na de. Ñoo daal di cëpp dañuy xam as tuut daal cëppeel daal di dem.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, nañ di bàyyi jàngkat, nañ bàyyi loolu waay. Man jàngkat moo dal fi naan daa cëppeelu. Lan mooy problème mu cëppeelu bi yéen jàngkat yi?
Waaw, parce que xam nga jàng ab temps la. Te temps bi mu laaj dëgg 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 da ngay dem a dem dem yow sa bopp sax da ngay bëgg continuer, waaye temps bi moo la ko dul mayaat. Ndax bu Yàlla dogalee nga dem ba li la li boot sa ginnaaw bëri. Temps boobu moo la dul may ngay dem ba jàng ba àgg fenn fi. Waaw.
Kon yaa am ay wolofal yoo xam ne yaa koy bindal sa bopp sax?
Waaw, am na wolofal yoo xam ne ñoo koy bindal.
Ah, kon yow mën ngaa bind? Wala ñu lay bind di la jox?
Déet, am na ñuy bind, am na ñuy bind duñu jox. Waaw.
Dañ lay bindal?
Am na ñu may bind, am na ñuy bind duñu ko jox.
Ah, kan moo lay bindal?
Ku may bindal? Ah, ku ci mel ne Baye Sall Ndiaye wala suñu am di.
Ay wolofal lañ lay bindal?
Waaw.
Lu tax wolofal Cheikh Naam Mbaye doo ko topp kon? Ñu lay bindal, yow amoo ko air bu kii di.
Wolofal Cheikh naa yi man mu ci bëgg a jàng naa ko jàng.
Ah.
Waaw. Waaye du teeti mi may gëstu ndànk-ndànk.
Kon yow wolofal bi ñu la bind da nga ko jàng?
Waaw.
Ñaata son nga am?
Ñaata son?
Nga am.
Waaw, mënu ma koo jàpp moom.
Kon génn ngay son sax?
Son yi jàng nii rek.
Ah, pour baas rek.
Waaw.
Jàngkat yi baas rek la ñuy jàng.
Waaw.
Wër na yoo jàngkat yi mag yi. Ñoo xam ne du day dem studio, daal di indi seen son yi bopp. Waaw, ñooñu ñu ngi leen remercier bu baax. Alaaji mu ngi koy wax tey Cheikh naa bëgg Bamba moo ñu boole tey jii si émission jotaay jàngkat ñaar awoon na fi fan yee, moo ko suñu sëriñ ba tabaarkàlla si Abdou Mbaye borom Kéré Mbaye.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moom la àndaloon bii jàll. Gis émission bi neex ko lool, xam naa la mu gis sa ginnaaw tabaarkàlla moo ko neex. Waaw, di siyaar bu baax équipe technique bu Leral TV yëpp. Sëñ Cheikh, ñu ànd nga yëkkatiwaat tuuti rek, bu ko defee ñu dugg si ñaareelu xaaju émission bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Borom Tuuba. Rabbi bima yasrahul asana xaar fa jaa jaay arda liman lillahi xaal jaa bima yasrahul asana xaar fa jaa liman lillahi rabbi bima yasrahul asana xaar fa jaa jaay arda liman lillahi xaal jaa waaw xaal fa jaa jaay arda liman lillahi xaal jaa waaw abdi rabbi karim la sharika lahu أسرني اليوم نورا ساترا المنام
بما يسرون
وواو
لمن لله قال جاء
عبد لرب الكريم لا شريك له أسرني اليوم نورا ساترا المنام
بما يسرون حسن قلب لمن لله قال جاء
واو ومن إلى الذي المواهب جملة قهر ما يقدر من
بما يسرون حسن قلب
واو جاء
لمن لله قال جاء
إلى الذي مواهبه جملة أخي ما يختار من
يا مالك الملك يا
Yàlla yërëmal الورى يا يا مالك الملك يا جل الخوادم ارحم جميع الورى يا عدي يا ردا.
جميع يا مالك الملك يا
Yërëmal Yàlla yërëmal الورى يا لا ما كما خدنا القلب من درر جاي أبدا لمن لله خال
يا ما خنا
واو من درر
لمن لله خال
يا ما خدنا القلب من درر جاي أبدا لمن لله خال
ما خنا
واو قلب من درر جاي أبدا لمن لله خال.
Jërëjëf sëñ Cheikh Seck bu Touba Ndindi, tabaarkàlla. Cheikh naa Mbaj daa mel ne xaw nga ko dégg tuuti de, bëriwul nag.
Waaw, ñu ngi jëm ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi jëm ndànk-ndànk rek.
Ah, bëriwul nag, bëriwul. Waaw, jàngkat moom doo ne ko bëri na, boo ne ko bëri na rek xaabaabal. Waaw, gis naa yenn jàngkat yoo xam ne jàng buñ takkee montar dañuy aj loxo bi wane waale montar bi.
Ah, loolu de moom daanaka nag moom daanaka du ko jar nag, loolu moom du ko jar moom.
Ah, loolu bës la wala lu mu doon?
Waaw, xañ na am na ci ñoo xamante ni daanaka dañ ci xaw wane waale ca daanaka loolu du ko jar. Waaw.
Da nga bokk ci groupe Cheikhouna Mbaj bi.
Groupe Cheikhouna waaw.
Soppe yi.
Waaw.
Man damay gis awkat yi Cheikhouna Mbaj daa mel ne yow groupe bi képp kuy aw Cheikhouna Mbaj yaa ngi sa biir.
Ci bu wér a wér, waaw.
Ah.
Waaw.
Ndax li ñuy waxtaane Cheikhouna Mbaj la ñuy waxtaane.
Waaw, Cheikhouna rek ak maam lu ko ak maam moom lu gën a yaatu rek. Moom ñun ñëpp kenn ku ne xamante sa moom xam sa morom rek.
Ah, suñu Fàllu Yàlla xanaa war ngoo xam ay gala si Yàlla yi.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Waaw, kooku Yàlla ñoo bokk kër.
Sëñ Fall. Sëñ Fall.
Kooku moo yore Sëriñ Cheikhouna Mbaj.
Ndeysaan, ku ko dégg nag jàmbaar la ci lool.
Tabaarkàlla.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Waaye kooku day naw nawee rek. Kooku mënul Papa Ndiaye.
Jàmbaar la ci, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ah.
Baax, waaw.
Ah, loolu baax na.
Waaw.
Ñun yaakaar naa mënul dara sax.
Waaw, mën na dara.
Ñu ngi koy remercier bu baax Alaaji Fàllu Yàlla wala Baye Galas Yàlla, ñu ngi koy siyaar bu baax. Kooku mooy roy Cheikhouna Mbaj. Ah, di siyaare bu baax sëñ Cheikh moom it, kooku moom it Cheikhouna Mbaj lay roy. Sëñ Cheikh moom daa mel dama koy fàttali sant wa, tabaarkàlla. Di siyaare bu baax képp kuy bëggee Sa Touba rek tey bàyyi xel Sa Touba ni Yàlla 25 minutes moom laa amagoon, tabaarkàlla, 5 minutes moo ma desee. Am ngay soppi?
Ay soppi. Ah waaw, ñoom de soppi yi moom mënut a passé ñi bëgg xasida yi jàpp ñu bëgg ñu. Waaw, loolu la xam ci soppi la ci am na.
Yaa ngi fayeeku wala fayeeku woo?
Déedéet, loolu moom tollaguñ ci yéen.
Amoo financier?
Tollaguñ ci wax dëgg Yàlla.
Te man lu wax ma ne tollaguñ si. Xanaa yow kon yow la nga toll moom daa mel ni bëree guddi.
Waaw, moom dañuy def ndànk-ndànk rek ba nga xam ne. Bu demee ba yegg ci rek da nga xam ne yegg si nañ ci.
Amoo guddi gooy defar?
Guddi gu may def.
Ay soppi.
Anka, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Ah, kon la xam ngaa jàmbar. Ndax loolu laaj naa yenn laaj yoo xam ne ñu tollaguma si. Kon guddi googu ngay am ngay amal. Ginnaaw toll nga si, kon boobu moom toll nga si.
Waaw, toll nañ ci moom.
Ah, loolu toll nga si. Ah, di sant bu baax waa Touba Ndindi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar bu baax Sëñ Abdou Karim borom Makaarima Axlaax, kooku laa war a jiital sax, tabaarkàlla. Di ko ñaanal Mbàkke Bàllaay sim yàgg tànn ak wér. Di ziar bu baax képp ku nekk Ndindi te yeewoo Ndindi rek, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ne 5 minutes moom ma dese. 5 minutes yooyu, kan ak kan nga siy nuyu, kan ak kan nga siy jaajëfal, kan ak kan ngay remercier bu baax, ak sa numéro téléphone ak waa Ndindi, tabaarkàlla. Xam naa ñoom it foo leen kii yeneen kii.
Waaw, ñu nuyu waa Ndindi bu baax a baax. Di leen ziare bu baax, di nuyu magi Ndindi yi. Buñ tuddee rek suñu Ousmane Mbaye. Waaw, mel ni tudd nañ ñëpp rek. Di ginnaaw Yàlla ak suñu waajur. Baye Amdi Seck. Ñu ngi koy nuyu bu baax, muy suñu waajur. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci wéral ko. Suñu yaay Ayda Ndiaye ak suñu yaay Soxna Maram. Waaye ñii nga ñi ma àndal, kenn ñii sama, kenn ki sama jabaar la muy sëñ Mor kii.
Sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Ndiaye.
Kii sama rakk la muy sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh, waaw.
Baye Amdi Seck mi kooku moom.
Sëñ Amdi Seck, waaw.
Waaw, moom itam ñu nuyu mboolem ñëpp rek. Bàyyiwuñ kenn rek, képp koo xam ne yaa ngi ci Leral TV.
Leeri TV.
Waaw, ñu ngi lay Waaw, Leeri TV.
Leeri. Leeri.
Leeri TV.
Oui. Man nit ñi dañ may jaawale yeneen seen yi.
Leeri TV. Waaw.
Te man seen bii Leeri.
Leeri TV la.
Waaw, yenn gaa yi.
Waaw.
Naa di leen bind Leeri TV te bàyyi leeral. Ñu bokkuñu dara leeral, ay doomu ndey lañ, waaye daa mel ne bokkuñu bàyyi. Aca.
Waaw, leer, waaw, Leeri TV rek.
Ñu ngi ciy nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di si nuyuwaat Sëñ Seexuna, moom itam ndeysaan mu doon ko baax.
Sëñ Seexuna.
Waaw.
Bëgg Bàmba.
Waaw, Sëñ Seexuna.
Waaw, ñoo ko bokk bëgg.
Waaw.
Baal ni bëgg Bàmba rek.
Waaw, daa mos moom ñoo ko bokk bëgg.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ko ziar, di nuyu yow mi di la siyaare bu baax yow itam.
Alaay Sa Touba bu baax mu sell.
Waaw, ñun ñëpp ñun
borom Touba, borom Touba Ndaamaatu.
Waaw, ndeysaan.
Tabaarkàlla. Borom arrêt Baara Cissé. Mu ne ko tabaarkàlla, nee naa lu mu wax tamit bokku tabaarkàlla daal. Sa Touba nee naa waxul dara.
Ak sa di nuyu suñu jëwriñ Sëñ Modou Ñang.
ji sëñ Modou Ñang. Waaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam. Maam daal bàyyi ñu wànde ndi képp, ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw.
Amoo sama boo génnee si Poroxaan ji de, Poroxaan ji waaj na.
Poroxaan gi. Waaw, moom de am na luñ ci nam na bi tuuti de.
Mën nañu ko may waa Leral TV xanaa.
Xanaa waaw, xanaa ma def ko benn benn tuuti rek.
Waaw, léegi bala nga ko def benn benn, damay sant tabaarkàlla ñu nekk si kër gi. Bu noppee doog a génn dem si àdduna ak li ko wër, doog a ñëwaat ci plateau bi. Waaw, di sant bu baax El Hadj Modou Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax, kooku ñu ngi koy remercier bu baax. Di ziar bu baax suñu Mbàkke Ndiaye mii, tabaarkàlla nee naa ñoo bokk koñ. Yàlla moom it ku yéeme ngi nii. Waaw, ku yéeme ngi nii, waaye am na loo xam ne dama koy teg noonu rek, bu ko defee ñi incha Allah danañ xam kooku ku mu doon. Aliou Kouta ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax waa Ndaamaatu yëpp, Sang Sambu, Sëñ Saliou Sène, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax, Alaaji Saw, Abdou Mbeng ñu ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Mati Diaw, soxna Awa Faye, soxna Ndey Kan, soxna Mbenn Ndiaye, soxna Ndey Asu, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di ziar bu baax waa Ndaamaatu yëpp. Sëñ Saliou Ndiaye Maraaxib, tabaarkàlla mu ngi amal, mu ngi leen yëgal kéem bu mag boobu, nee naa leen mu ma jàll rek ngay may fay publicité. Xam naa yooyu dama koy def ci suuf rek, bu ko defee après ma xam gars yi fan la ñuy féete. Waaw, di ziar bu baax képp kuy bëggee Sa Touba, tey bàyyi xel Sa Touba si Leral TV rek. Talaata bu jot 10 heures jàpp 11 heures, Sa Touba mooy ñëw, waaye nag bii ñëw ajjuma lay doon, tabaarkàlla. Nee naa leen émission bi dañ ko changé 2024 bi, mais nañ ma xaar foofu, nañ ma xaar foofu. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Kii woote suuf nee ko nañ dimbali, waaye damay def émission, nee ko damay def émission. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax Mbodja Fara, ñu ngi leen siyaare bu baax, siyaare bu baax képp ku nekk si Leral TV rek. Di siyaare bu baax Alaaji Mun Njaay, tey nee naa moo aw si abiye bi, moo ma solal, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Di woo téer yëpp, nee naa leen Serigne Saliou, nee naa leen Dóor waar seeti ko na ko démb. Serigne Saliou maa ngi lay woo sama émission jotaay jànkat yi, nee naa leen yow rek laay xaar ci grand mbubb bi, nee naa leen Poroxaan ji tey yaa may solal grand mbubb. Serigne Saliou déggal loolu, ma bàyyi Serigne Cheikh nga kii, bu ko defee ma daal di bu noppee daal di tàggoo bu may ci tàqalikoo.
Déglu leen tuuti tey ma way fi Cheikh Muntaxa. Sant war na ku ne sant Cheikh Muntaxa Mbakke. Déglu leen tuuti say ma way fi Cheikh Muntaxa. Sant war na ku ne sant Cheikh Muntaxa Mbakke. Loo xalaat ba ni loola mu romb loole di dem.
Sëñ Muntaxa.
Loo xiyaas ci ay mayam mu jàll foofe di way.
Mbàkke Balaye sa.
Cheikh Muntaxa diine lay doxal bu mën sëkk.
Yaa leen kooku lañ gëm.
Xaadimay maamam diine lislaam ji fii la dëkk. Cheikh Muntaxa diine lay doxal bu mën sëkk. Xaadimay maamam diine lislaam ji fii la dëkk.
Cheikh Muntaxa.
Foo man di dem itam diine lislaam ji fii la dëkk. Bamba ko tee moo ko tee gàddaay suñu dëkk.
Jërëjëf.
Ci sikal lii ma wax kaa ñu dem baa ñu sëgg.
Tey.
Kon ma yëkkati la door fi suuf musal la aw rëkk.
Cey.
Ku ci sikal lii ma wax kaa ñu dem baa ñu sëgg. Kon ma yëkkati la door fi suuf musal la aw rëkk.
Naa rek wala kuñ ko dóor xam naa sëñ Moussa moom buñ la ko dóoree moom xam naa moom da ngay nelaw, da ngay nelaw moom doo jugaat. Nee naa leen seen émission jotaay jàngkat yi ngeen ànd ak Sa Touba, Serigne Cheikh Seck lañ ko feggaloon fii si Leral TV di première chaîne d'information de temps réel. Nee naa leen télé bi jiitu na leen ko, télé bu mujjee judd njëkk a baax, néewul kenn bonal, tabaarkàlla. Nee naa Leral TV la ñu àndal Serigne Cheikh Seck borom Touba Ndindi, di sant bu baax baax awkat yi nga àndal yëpp, Comme si lim damay jum ndax sama temps damaa xoj, moo tax dañ maa signalé bu dee ñoo ngi may signalé. Di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.